Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames, 5 fan ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru septembre ci atum 2023. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, sa yërmande laa gën a yaakaar, bul ma bàyyee sama bopp lu toll ne xefe xippi. Yàlla na nga yéwénal samay mbir. Amul benn buur bu dul yow. Allahuma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullah, laa ilaha illa ant. Allahuma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullahu, laa ilaha illa ant. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul dara luy dal ci kaw ab jullit ci coona wala tiitaange wala njàqare wala lor ba ci dégg goo xam ne jam na ko, lu dul ne sunu boroom da ko cee faral ay ñaawteefam. Xadis bi dëppoo nañ ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa yusiibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala xusnin wala adan wala xammin xatta shawkati yushaakuha illa kafara allahu biha min xataaya. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h27, 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 7. Tàkkusaan 16h27, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 7. Timis 19h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili. Gee 20h17, 8 waxtu yu tegal 17 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 19h02, 7 waxtu yu tegal 2 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.